Salli rabbi sallu ala nabi Ahmad.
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 Salli rabbi sallu ala nabi Ahmad. Nañu màggal Ababakar mi nu wóolu.
Salli rabbi sallu ala nabi Ahmad.
Salli rabbi sallu ala nabi Ahmad.
Salli rabbi sallu ala nabi Ahmad. Nañu màggal Ababakar mi ñu wóolu.
Salli rabbi sallu ala nabi Ahmad.
Salli rabbi sallu ala nabi Ahmad.
Xaalifaay géej gi dambe penku ba soowu ku ka xuus lab.
Walla nga wàññeeku ca dellu.
Mani xaalifaay géej gi dambe penku ba soowu ku ka xuus lab.
Walla nga wàññeeku ca dellu.
Jéggiwul jàmbatul du xaste du gaaral. Lu ko waay wax mu bàyyi la kii ko wóolu.
Salli rabbi sallu ala nabi
Mbay jéggiwul jàmbatul du xaste du gaaral. Lu
ko waay wax mu bàyyi la kii ko wóolu.
Mbay jéggiwul jàmbatul du xaste du gaaral.
Lu ko waay wax mu bàyyi la kii ko wóolu.
Samsu diiney sa tur bi Maodo demee tey. Raxuloo diine xalifa yaa ma te wóolu.
Salli rabbi sallu ala nabi
Mbay samsu diiney sa tur bi Maodo demee tey raxuloo
diine xalifa yaa ma te wóolu.
Mani samsu diiney sa tur bi Maodo demee tey raxuloo
diine xalifa yaa ma te wóolu.
La mu daan def nga def teyit la mu daan bañ. Jëfe woo ko ba Yàlla fay la ci loolu.
Salli rabbi sallu ala nabi
As la mu daan def nga def teyit la mu daan bañ jëf.
Woo ko ba Yàlla fay la ci loolu.
As la mu daan def nga def teyit la mu daan bañ jëfe woo ko.
Ba Yàlla fay la ci loolu.
Maanu gan àggagul ci berndeel ku teewul. Nangu leen jëf yi Yàlla Mbay Si la wóolu.
Salli rabbi sallu ala nabi Ahmad.
Kon maanu gaan àggagul ci berndeel ku teewul nangu leen
jëf yi Yàlla Mbay Si la wóolu.
Mani maanu gaan àggagul ci berndeel ku teewul nangul
leen jëf yi Yàlla Mbay Si la wóolu.
Xaalifa yi gor si Yàlla fal yënguwul ngir jëfi baatin ja ca moom gor du ko fàtte.
Salli rabbi sallu ala nabi Ahmad.
Xalifa yi gor si Yàlla fal yënguwul ngir Jëfi baatin ja ca moom gor du ko Rafetal nay mbiram ci diine ba xëy war fasu leer jëm ca Yàlla, mbay doon ko faate.
faate. Salli rabbi sallu ala nabi.
Loxo yi, rafetal nay mbiram ci diine ba xëy war fasu leer
jëm ca Yàlla, mbay duñu faate.
Loxo yi, rafetal nay mbiram ci diine ba xëy war fasu leer jëm ca Yàlla.
Mbay duñu faate.
Danu war a sant Yàlla, mbay dafa fab tiis wi noroon gaari njaboot gi, sëf na ko yóbbu.
Salli rabbi sallu ala nabi.
Loxo yi, danu war a sant Yàlla, mbay dafa fab tiis wi naroon gaari njaboot gi.
Sëf na ko yóbbu.
Li ko Yàlla defal dëjël na ko am xel. Danu war a roy ci ñi fi mbay si njaboote.
Salli rabbi sallu ala nabi Ahmad.
Waa mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi fii ci kër Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Djamil, fa tabarakallahu, janoog taawam bi, xalifaam bi, Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour Sy Djamil, fa tabarakallahu, mu war a ñëw waxtaan ak àdduna, fa tabarakallahu, ci li nga xam ne moo lëmbe àdduna di Covid 19. Fa tabarakallahu, mu war ci indi ay jàngale, fa tabarakallahu, indi ci jàngale diine lislaam, indi ci jàngale maamam Cheikh Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu, di wax ak àdduna, di wax ak diaspora bi, fa tabarakallahu, di fàttaliku itamit diaspora bi, rawatina waa Italie, nga xam ne tey moo nekkoon bis bu rëy boobu di am ca Italie, te dëkk bu ñuy wax Treviso. Fa tabarakallahu, bis bi tey xel yépp dem ci bis bi, ndax waxtu yi daanañu fekk ca Italie, fa tabarakallahu. Waaye nag ren Yàlla indi lii mu indi, nga xam ne fa tabarakallahu, ñépp li seen xel nekk mooy jéggalu Yàlla, fa tabarakallahu, Yàlla jéggal ñu, jële fi balaa bi nga xam ne mooy Covid 19. Fa tabarakallahu, ñu war ci ànd ak nag Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour Sy Djamil. Waaye nag fa tabarakallahu, mu am invité bu rëy tey, nga xam ne tey ci la suñu mbokki chrétiens yi di jeexal seen koor. Fa tabarakallahu, soxna François Correa représenté fi mboolem diine chrétien yi, teewal leen fi. Fa tabarakallahu, xam naa kon ñu jox rek Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour mu dugg ci waxtaan wi. Bisimilah, Cheikh.
Asalaamaaleykum mbooleem mi ñuy seetaan di ñu déglu yëpp, wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Damay sànni tuuti kàddu rek, après ma jox sama jigéen bi Françoise mu sànni si ay kàddu, parce que dafa war dem fu sore sore te bëgguñu couvre-feu bi fekk ka fi. Waaye am na ay kàddu yu nga xam ni moom lay ubbee rek pour màggal bés bi. Bismillahi rahmani rahim. Nahmaduka rabbi ala nicmati imani bika wa sharafi al islami laka, wa usalli wa usallimu ala xayri xalqika sayyidina Muhammadin uzni alxayri allati istaqbalat axira irsaali alsamaai li hadihi al ardi wa lisaani sidqi alladi ballaga an alxaqi muraadahu min alxalqi, wa sallallahu wa sallama alayhi salaatan tuliqu bimakanihi inda rabbihi wa makanatihi inda almuminina bihi. Wa asaluka subhanaka an tujziya عني وعنا جميعا أهالي تريفيزو وأهالي إيطاليا التي كانوا يحيون ذكرى رسول الله صلى الله عليه وسلم في يوم وفاة جدنا وسيدنا ووسيلتنا إلى ربنا أبو بكر سي، لأنهم حيوا الذكرى بما لا أستطيع أن أصفه، بهجة النفوس ونظرة الوجود وفرحة القلب ورحمة هذه البقعة والزحمة. التريفيزو كان في زحمة في هذه الأيام، وبسمة الأنوار في كل ميادين وفي كل ميدان تريفيزو وفي كل منزل تريفيزو. أسألك ربي أن تجزيهم عن حفاوتهم بميلاد حبيبنا صلى الله عليه وسلم. وميلاد صلى الله عليه وسلم نعمة الوجود أزلا، حين قضى الله أن يبعثه آخر أنبياء الله إلى الأرض، وأبدا حيث جعله نبيا كل زمان وكل مكان، إلى أن نلتقي بالمرسل الأعلى في جنات الخلد إن شاء الله. والأيام تسعد بحدث الذي يكون فيها، فإذا كانت أيام رسول الله صلى الله عليه وسلم كلها أزلا وأبدا وبعثة وإسرارا وهجرة ونصرا في معارك، فكل ذلك ثمرة ليوم ميلاده صلى الله عليه وسلم. إذن فميلاد رسول الله صلى الله عليه وسلم هو أبو الأيام كلها، وهو أبو الخير كله. وميلاد صلى الله عليه وسلم عرفنا الحق به حين ولد في بيئة جاهلية، ولكنها اصطفاه ربي منذ كان وليدا وقبل أن يكون رسولا. والنبي صلى الله عليه وسلم يجب أن نلتقي بكل أيامه، لأن الله سبحانه وتعالى في كتابه قال في كتابه: وذكرهم بأيام الله. وأيام الله هي نصر رسله ونصر عباده المؤمنين على كل جاحدين وعلى كل ملاحدة. وأيام الله تتجلى في بعثته صلى الله عليه وسلم إلى الخلق جميعا، مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومؤيمنا عليه. وأيامه صلى الله عليه وسلم بعثة وإسرار وهجرة ونصر في كل المعارك شهدها، وأيامها أيام مثمرة وأيام تسعد بحدث الذي يكون فيه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Tey ñi ngi ñëw fii daje fii bés bi nga xam ni bésu sunu mbokku chrétien yi la. Semaine bi mooy la semaine sainte, te fan yi nga xam ni moom la ñu nekk mooy fan yi nga xam ni mooy fête bi nga xam ni muy feetu Pâques, mooy fête bi gën rëy ci seen religion. Ñu yaakaar ni Noël la, mais bii moo gën rëy ci seen religion. Ñu ko daan feete nag Treviso. Treviso am màndarga bu rëy a rëy. Dañu dem ci fête boobu nga xam ni moom lan daan dajaloo di ñaanal sunu maam Seydi Aboubacar ci bés bi mu génnee àdduna, radiallahu taala anhu, mu dajeek la commémoration de la résurrection du Christ. Te ayaamullahi Boobu tam si la bokk. Bés boobu sunu bés la, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu demee Medinatu Munawara, fekk fa ñuy màggal Seyduna, di màggal Seyduna Muusa si Tamxarit, dafa ne leen: "Lii ngeen di def lan la?" Ñu ni ko: "Ñun ñooy woor 2 fan yi pour màggale ko yonte Yàlla Muusa." Mun leen: "Ñun ñoo leen gën yey si yonte Yàlla Muusa, kon ñun tam doon koy màggal." Foofu la Tamxarit jóge. Kon tey isam bés bi dañ ko bokk ak ñoom, bokk ak ñoom bi ñu nekkee nag à Treviso. Sunu mbokku catholique yi, sunu mbokku chrétiens yi, baax baax bu jéggi dayoo. Ñun ñoo ñëw, ñu yaatal nu. Loolu ñuy def Treviso ba mu jéggi àdduna bi, àgg fu nekk. Bi ñu ko jëkkee def il y a 25 ans de cela, ñi ngi ko defee si benn néeg bu tuuti, benn salon, 3 kilo ceeb yenu sóoroon jeexul. Ñuy dem di ko dem ba def ko si benn salle dans un hôtel. Ñuy dem di dem ba def ko si stade bu ndaw a ndaw. Léegi ñu dem di ko dem di dem ba def ko si benn stade bu nga xam ne bii dépassé na sax 17 000 personnes. Te loolu yëpp seen mbaax la, ñoom waa Italie, ndax mënoon na nu xatal. Suñu waxoon ni tey dañu xat, mun nu def leneen lu dul suñu fête bi. Kon itam suñu xel dañ ko nangu, ñu bàyyi ko, ndax man tous les ans, su fekkee ni maa ngi ñëw vendredi, jóge aéroport di dem sama hôtel, damay dox si yoon wi, fekk leen ñuy def seen procession yoo xam nu koy waxee, procession yooyu di dox si mbedd mi. Suñu oto sax dañ koy arrêté ba ñoom ñu jàll. Kon muy bés moo xam ne bii képp ku nga xam ni catholique nga, daf lay mobiliser si biti, mobiliser la si biir. Waaye ñoom dañu yaatal, jox nu heure bu nga xam ne bii moo heure bi gën jàppandi, xam ne ñoom ñëpp li leen itteeloon mooy ñu nekk ak seen njaboot. Waaye dañ ko fay bàyyi entre 16 heures et 19 heures, ñëw toog ak ñun, bégal nu, ñu def ay waxtaan, ñoom tam ñu tontu suñu ay waxtaan. Loolu nag ñun mënuñu leen fay. Te période la bu nga xam ne bii ñun mën nañu ñëw Italie, am fa loolu, def fa, ñëw tagg suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jagleel ko bés boobu, jagleel ko sunu maam sëñ Babacar itam. Mënoon nañu indil ay jafe-jafe, parce que temps yooyu ñu koy def yëpp, terrorisme international mi ngi leen di mbugal dans toutes les villes du monde. Waaye ñoom seetu nu si loolu yëpp, dañu bëgg jàmm bu nga xam ne bii sumb nañ ko ak waa Sénégal. Jàmm rek la ñu seq nag. Ñoom ñu ñëw rafetlu li nga xam ni moom la ñuy def, rafetlu ko, ñëw jàppale nu si. Waxtu wu nu bëggee am difficulté, même pour des questions de sécurité sur le nombre de gens qui vont rentrer dans le stade, ils nous facilitent ça en nous disant que wut leen ay voiture wala ay extincteur d'incendie pour que au cas où il y aura ay ambulance ak yooyu, su amee problème rek ngeen mën leen évacuer. Yooyu yëpp nag, su fekkee ni dund nañ ko ak ñoom, Yàlla wàcce li mu wàcce si jamonoom, te li mu wàcce li muy metti metti, à part États-Unis, Italie moo si gën mettal metti le. Ñu jaar ak ñoom foofu, suñu ay njaboot nekk foofu, ni nu nanu ñaan, parce que sindaco bi nga xam ni bon daan recevoir mooy maire bi, moom si boppam feebar bi daf ko dal. Waaw, ñu ni nanu ñaan, nanu ñaan rek pour Yàlla wàññi lépp. Moo tax tey bin ma ñaanee ni ma bi ma jëkkee def sama première intervention samedi bee passé, Moustapha Niang moo ma woo à partir des Comores, de Mayotte, ni ma: "Sëñ bi, lii nga def, ñun de su noonu suñu sago samedi bu ne nga def ko." Waaw, ndax fii télévision da nga koy ubbi, sa àdduna yëpp tukki. Mu ne ma: "Depuis 2 mois dee rek la ñuy wax, ragalu nu dee nag, waaye quand même suñu mënee dégg leneen lu nga xam ni dal na suñu xol, dal suñu xel comme ni nga ko defee, su doon suñu sago nga defal nu ko." Man leen mënuma ko def samedi bu ne, mais am na samedi buy ñëw bu nga xam ne bii le 11 avril si la nooroon def Treviso. Danaa si profiter pour faire le point sur pandémie ba xam ni moo am, waaye itam rendre hommage sunu am chrétiens yi nga xam ni seen hospitalité ak yaatal bi nu yaatal moo tax ñu organiser lu nga xam ni amul feneen fu ñu ko organiser si àdduna bi, la plus grande manifestation de la diaspora, toute confession confondue. Looloo tax tey ma ni woon Soxna Françoise bi tey ñëw, yàgg nag moom fu ne ànd nañ fa, ànd nag man si ay gàmmu ba tey. Waaw, mu ñëw tey, ma ni ko na nga ñëw rek. Su doon sama taw ko tey, su fekkoon woon amul confinement bi, kon ëllëg Nu defee seen xew yooyu, danaa dem teew fa pour rek dundal kóllëre gi nga xam ni moo nekkoon suñu diggante ak ñoom. Kon nag soxna si, dem la bëggoon jox kàddu gi rek nga sànni si ay kàddu, après ma continuer.
Salaamaaleykum mbokk yi, di nuyu, di leen nuyu yéen ñëpp, di nuyu auditeurs yi, téléspectateurs, di nuyu suñu mbokk diaspora yi, di remercier sëñ Mansour Sy Djamil ci li ma woo ma teewee waxtaan bi, di massawu bu baax ñëpp, di wax ne ñun catholique Sénégal, ni ñuy dundee ak suñu frères yi ak suñu sœurs yi jullit yi, àdduna yëpp a ngi ci teg seen bët, àdduna yëpp a ngi bëgg def ni ñun. Li ko firndeel mooy ngalax bi ñu génn démb, amul sénégalais bu jooyul ndax naanul ngalax. Ku nekk nee nga ay waay fu may jëlee ngalax, ay waay fu may jëlee ngalax. Gis nañ ci réseaux sociaux yi suñu mbokk jullit yi nekk Amérique, ñu nekk Vienne, Paris, ñëpp ku nekk yëngal nga sa kaasu ngalax naan chrétien yi xool leen, man tam defar naa ngalax ndax tey yekkalu leen ñu, ñun ñëpp ñu ngi ànd ak yéen. Kon loolu rek di firnde ne ñun ñoo bokk lépp. Bu ñu seetee si diine, nañu xool li ñu boole, ndax fu chrétien bi di wax naan credo in unum deum, dina fekk jullit bi naan ashadu an laa ilaha illallah. Kon nañ xool ne ñun ñëpp ñu ngi gëm si benn Yàlla, te bañ a xool li ñuy féewale, waaye xool li ñuy juboole. Waa Sénégal nag noonu lañ ci nañ dëkke, li ñu boole lañ gën a seet. Ku nekk yaa ngi naan man de diw sama mbokk la, diw sama mbokk la, diw sama mbokk la. Ñuy xool mbokk gi, waaye diine gi féewale guñ. Yàlla nañu yàgg ci jàmm googu. Ñu mel ni sëñ Mansour Sy Djamil na di ci dox dox bu rafet, ndax li mu wax nii ci digganteem ak diggante jullitu Italie ak chrétiens yi ñu dëkkal, loolu moom ñun yàgg nañ koo xam. Ndax bu ñu envoyé fi ay mission sax, ay missionnaire di fi ñëw di jóge Italie, suñu egsee di installé wu ci benn dëkk, ñoom dañ naan ñun duñu ñëwuñu fi pour chrétiens yi kese, dañ fi ñëw pour ñëpp. Suñu amee ay mission religieuse wala religieuse, ñëpp la ñuy recevoir, ñëpp la ñuy séddale. Ordre bi nag jógee ci Vatican ci boppam, Vatican nekk digg Italie. Ordre bi jógee ci Vatican ne bu ngeen amee dispensaire, bu ngeen amee école, du pour chrétiens yi, pour ñëpp la. Yéen ñëpp ko bokk, te amul xaaj ak seen, amul infirmier wala infirmière bu ñëw en mission au Sénégal di wax ne man chrétien rek lay faj. Au contraire, ñu si gën a bëri sax jullit yi ñooy gën a bëri li dem si ñoom. Kon loolu muy lu ñu bokk di ko rafetlu, muy démarche boo xam ne mu ngi jógee ci suñu prêtre yi, jógee ci suñu pape. L'année dernière, jeudi saint, 12 disciples yi mu choisir pour raxasal leen seen tànk muy feetu jeudi saint bi, 12 ñi mu choisir ñëpp ay Syriens lañu, la moitié ay musulmans lañu woon, pour wane que ne deful benn différence diggante jullit ak catholique. Waaw, muy lu rafet nag. Fi mu nekk nii nag, feebar bi jaaxal na ñëpp. Ñun ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, dinañ faju de, dinañ def geste de protection yi pour feebar bi bañ ñu dal, waaye nañ gëm Yàlla, nañ yokk ñaan, yokk ñaan fu ñu toll, di ñaan, di ñaan Mariama yaay Yeesu nga xam ne moo uuf ñëpp, moo jur ñëpp, di ko ñaan mu sàngañu, di ko ñaan mu yiir ñu, di ko ñaan mu yokk ñu xool.
Ma bëggoon rek, gannaaw bi ma santee jigéen ñi ba pare, fu Treviso dem àgg fa, jigéenu Italie yi ñoo ko fa àggale. Ñoom soxna Xadi Ndaw, waaw, ñoom soxna Boursa Kebe, ñoom ñi nekk, ñoom as ñoom ñëpp ñi nekk foofu, mënuma citer ñëpp, ñoo taxaw seen taxawaay, ñoo nekk ci gannaaw, kenn du leen gis. Bala ñu leen gis rek ñu commencé gàmmu gi ba nu dem defaru ñëw toog ci biir, ñu door a xam ne ñu ngi fi. Mais lépp ñoom ñooy toppatoo gan ñi, ñoo leen di jox ñu lekk. Moo tax mu ne woon bés bii tey dem leen ko bëggoon jagleel ko ki nekk seen kanam muy Xadija. Ñëw nag ci waxtaan bi ci wàllu Xadija, waaye dama bëggoon laal tuuti rek ci ulul baqiya boobu ma doon wax, xiflul fudul. Waaw, xiflul fudul fan la jóge?
Sa maam si Hajj Malik mi ngi koy wax si Xilaasu Zahab, danaa si ñëw. Waaw, fa min xaysu السياق الخاص بأن الجزيرة العربية انعقد حلف الفضول بعد حرب دامت 4 سنوات بين قبيلة قريش وحلفائها وقبيلة الهوازن وحلفائها. Dafa nekk guerre bu nga xam ne bii dafa nekkoon ci diggante waa Quraysh, guerre bu nga xam ne bii am na 4 at muy am, ba sa maam si Hajj Malik wax ne yonent bi fekke woon na guerre boobu. Waaw, diggante ñaari qabail ya fa nekkoon, Quraysh ak Hawazin wa xulafaiha. Wa sumiyat hadihi alxarb xarbu alfijaar li annaha lam turaaci xurmata Makka almadinatu muqaddasa inda alarab wa xurmatu ashhur alxaram allati kaana alarab yuazimunaha wa yamtanicuuna fiha an alqital. Waaw, ñu tuddee ko nag xarbul fijaar. Sa maam dañ si ñëw, dinaa ñëw léegi si bayti bi lu tax ñu tuddee woon ko ay xeex bu nga xam ne bi lépp lu doon seen aada dañ ko xotti sànni. D'abord dañu tere woon ku nga xam ni ki yaa ngi indi ay si Makkatal Mukarrama. Dafa am ay weer, 4 weer yoo nga xam ni si diine islam, même si arab yi avant islam, kenn du si tuur deret, kenn du si xeex. Ñoom ñëpp yooyu seen yoon nekk si woon, ñu koy violé di ko violé. Wa maa anna dawaa'i al mubashar li hadha al xilfi kanat ma waqaa ala fardin aw afradin min alzulmi wa hadmi alxuquq, illa anna xilf alfudul kaana istijabatan li xaalatin min qalaqin wa fawda wa adamu siqa saadat Makka wa ma xawlaha. Li nga xam ni moo juróon loolu nag mooy dafa amoon benn injustice bu nekkoon foofu si Makkatal Mukarrama. Tooñ bi bare lool, moo am ay kilifa yu mag a mag, bokk nu woon diine, bokk nu woon ni ñuy xoole, bokk nu lu ñu gëm, bokk nu ay qabail, bokk nu ay tribu. Waaye ñoom ñu xooloon ni rek ñi ngi bëgg yàq lu bare si Makkatal Mukarrama. Li maam yi li nu donnoon si maam yi yëpp, ñu ngi koy xotti di sànni. Waaw, waxtu leen neexee la ñuy xeex, ba yonent bi sax ni moom mosoon na fekkee si xeex yooyu. Waaw, xaasatan baada xarbi fijaar wastawjaba mubadaratan xaasima tashcuru nnaasu bil amni wa istiqraar wa tadammunu ixtiraam alxuquq wa siyaanatu karamatu alinsaniya wa ximayatu alxuraba walwafidina ala Makkata almukarrama. Li si gënoon metti mooy que Makka day bare ay gan. Makka itam siiw na siiw bu nga xam ne bii dëkkaale Makka yi, ñi nga xam ne ñooy voisin Makka yëpp, jàpp na ni ñoom tam si Makka la ñu bokk. Te ñu fay ñëw di dugg ak di génn bi, foog mu am amaana, il faut mu am sécurité. Kon ñoom ñëpp ñu daal di toog. Bi ñu toogee, ñu ni nan ko xool bu baax a baax, ñu xool lii nan lay demee. Am na une partie en anglais: the original Alliance of Virtue was established, maa ngi ko jëlee si Encyclopédie de l'Islam, was established in early 17th century AD in Mecca in the house of Abdullah ibn Jaz'an. Sama maam mi ngi koy tudd. He was the city leadership. Its purpose was to defend the weak and the innocent. Purpose li nga xam ne moo ko taxoon jóg, c'est défendre les faibles et les innocents against la rapacité et la sauvagerie des gens qui étaient puissants, am doole. Loolu nga xam ni waa Quraysh ñoo ko defoon pour jàmm nekk seen diggante. Léegi adduna bi jaxasoo na jaxasoo bu nga xam ne bi il faut que ñu indiwaat loolu. C'est septième siècle après Jésus-Christ lan amoon xalaat bu rafet boobu. Kon tey ji itam il faut que ñu xalaataat xalaat bu rafet boobu ba ñun ñëpp ñu nekkaat benn. Wa hada taxaaluf fursatu albashariya wahida li difaa'i an alqiyami silmi wa tasaamux wa uxuwa al insaniya fi muwajahati al irhab al aabir li qarat multabisa billubuus الدين وفي تصدي لكل xitaabin ayyan kaana masdaruhu. Léegi nag il faut itam ñu def alliance boobu, def guignol boobu. Guignol boobu su fekkee ni def nañ ko, tasaare li nga xam ne ñooy éthique yi islam, ba képp ku nga xam ni ki da ngay mbubboo islam di indi lu nga xam ni dëppoowul ak islam, indi lu nga xam ni ak fu mu mënti jóge pour justifier alkarahiya, bañoo bañante bi nit ñi bañante, wa rafdul axar, bañ bi nga xam ku nga xam ne ki dafa wuutee yow, le refus de l'autre bi si sababi diinihi, à cause de sa religion, aw irqihi, wala à cause de sa race, aw jinsihi, et à cause de son genre, de son sexe, aw juzurihi as-saqafiya, ou bien ses racines culturelles. وقد عبر عن هذا الطموح الكبير معالي علامة الشيخ عبد الله بن بية رئيس المنتدى في تعزيز السلم في الملتقى تأسيسه. Ki nga xam ni nag moo ko indi si anam bi gën rafet mooy ku naan Cheikh Ben Beya, mooy président le Forum pour la paix. Indi ko si discours d'ouverture bi ñu créé en 2014, Ulu Baqiya. Mu wax ko benn anam bu nga xam ne bii anam bu rafet na. Dafa wax ni nahnu nabxasu an uli lbaqiya min al aalam aw ulu uqul aw tamyiz linukawwina maahum xilfa alfudul yad'u ila alsalaami, yad'u ila almahabba walwisaam, wisaam mooy concorde et harmonie, yad'u ila al irtifaa wahdatul xurub. Xoolal ni góor gi di waxee Ben Baya, wahdatul wahda, wahdatul mooy lan? Mooy les bas-fonds, les abîmes, les précipices. Wahdatul xurub ila rabwatul izdihaar wa namaa'i. Nee na li tax ñu taxawal ulul baqiya boobu, ñu taxawal xilful fudur bu bees bi, mooy fexe ba nga xam ni lépp lu nga xam ni si kàmb la ñu jëmale si violence bi ak li nga xam ni moom la terrorisme yi di woote, ñu jël sànni, jël lépp lu nga xam ni daf ñu yëkkati, daf ñu yëkkati dans les sommets de la grandeur, dans les sommets de la transcendance, dans les sommets de l'éminence. Ñu fexe ba doxal loolu ba loolu am. Moo tax sa maam Seydi Hadj Malick wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xayrul wala shahidun yowmal fijaari ixda wa
شاهدون يوم الفجار له 21 عاما ليس مصطدم.
مولانا وصليا يا إلهي واجزيا أبدا
Merci beaucoup.
محمدنا المختار في القدم.
مولانا خير الورى شاهدون يوم الفجار له 21 عاما ليس مصطدم.
مولانا وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار.
Sama si Hadj Malick nee na.
Bi defal ni sa loxo xayrul wara.
Waaw raay
يوم الفجار له 21 عاما ليس مصطدم.
وصليا يا إلهي
waaw waaw
واجزيا أبدا عنا محمدنا المختار.
Maodo nee na Ku bëgg Yonent bi defal ni sa loxo wa hakaza shahidal hadi shafi lana حلف الفضول الذي من أشراف
Cheikh Seydi El Hadji Malick nee na wasalliyan Ya ilahi
Waaw.
Waaw waaw.
Wajziyan Abadan Anna Muhammadan al-Mukhtar.
Ziyan. Mam Maodo ko wax. Ku bëgg Seydil Hadji Malick defal ni xayrul wara.
Shahidun yawmal fujaari lahu.
21 عاما ليس مصطدم.
Maodo ne wasalliyan ya ilahi
Waaw waaw.
Wajziyan abadan anna Muhammadan al-Mukhtar fil
Sa maam Seydi Hadji Malick nee na xayrul wara shahidun yawmal fujaar. Nee na ki nga xam ni kii mooy gën gi mbindee fekk na yow boobu ma doon wax guerre bu nga xam ne bii 4 at la def, te guerre bi lu ko indi woon, ñoom ñëpp ñi ngi reyante seen biir, te ñoo bokk benn màkk, bokk Makkatal Mukarrama, bokk Quraysh, bokk yeneen qabail, te ñoom li seen aada bëggoon mooy màkk kenn du fa xeex, ay ashurul xaram kenn du fa xeex, mais yooyu yëpp ñu violé ko di xeex. Nee na bi nga xamee ne yonent bi bokk na si loolu, bokk na, fekke na, dafa ni fekke na, mi ngi amoon 21 ans. Waaw, nekk nag laysul mustadam, mooy benn gaynde bu nga xam ne bii day songe. Boobu yonent bi mi ngi nekk si diggu dooleem. Waaw, mu wax tam itam ni wa hakaza shahida al haadi shafiu lana, ni noonu itam la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekke woon. Lan la fekke woon? Xilful fudur, xilful fudur alladi min ashrafil zimami. Nee na benn guignol la, benn pacte la, benn réunion la bu nga xam ni am na benn contrat bu nga xam ne bi kilifa Makkatal Mukarrama yi ak ñi nga xam ne ñoo wër Makka ñoo fa dajaloo pour wax ni tooñ yi ak lu bon lii mu nekk si Makkatal Mukarrama, ñu fexe ba dootu fa amati. Inna ibnu Juzaana demal.
Inna bna juud anaka
منزله
بمطل دين يماني.
وصليا يا إلهي
يا إلهي
وجزيا أبدا عنا محمدا المختار.
Mam Maodo ne Ku bëgg Yonent bi waxal loolu. Inna bna juud anaka alfu man manzilahu bi matli dayni yamani munsi al.
منزله Cheikh Seydi El Hadji Malick nee na wasalliyan ya ilahi
Waaw waaw.
Wajziyan abadan عنا محمدا المختار.
Ku bëgg Yonent bi waxal loolu. Inna bna judd anaka nal xilfu man manzilahu bi matni dayni yamani munsi.
منزله Ku ci bëgg nabi defal ni wasalliyan ya ilahi
Ya ilahi siyan Mam Maodo nee na
wajziyan abadan عنا محمدا المختار في
Nee na Ibnu Juzaan, xilfu boobu ñu doon wax, giñoo boobu ñu doon wax, réunion boobu nga xam ne yonent bi fekk na ko, Aboubacar fekk na ko, nee na ñi ngi amee si këram. Li ko indi, benn yamaani bu ñëwoon di def commerce am à la Mecque, lebal xaalis, lebal marchandise am ñoom Abu Jahl. Ñoom Abu Jahl di toog ni ñoo bañ, duñ ko fay. Moom nag mu daal di jóg, daal di taxaw, def bon benn woy. Moo tax sama si Hajj Malik ni mun si alkalami li mu woy pour wax leen yéen a ngay néewal doole, parce que sama mbokk yi dañu jóg, dañu sore Màkka, mais su sama mbokk yi sorewul woon Màkka, kon nii ngeen may toroxalee, jël sama xaalis ba pare ëpp ma doole ni du ngeen ma fay, kon du am. Loolu nag moo indi loolu, moo indi nag ñoom ñëpp nag ñu daal di inal fudula taaqadu wa taxaalafu Alla yuqarriba batnu Makka zulmun aw wa taaqadu wa tawaqafu ala wal jaari wal mu'tarin fihim salimuuna. Képp koo nga xam ne kii da nga gane Màkka, képp koo nga xam ne kii da nga nekk voisin Màkka, yaa ngi dëkkaale Màkka, yo sorewoo Màkka, soo ñëwee ba dugg Màkka, parce que Màkka fa la ñëpp daan aje, fa la ñëpp daan daje. Aj commencé wul rek si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañu yàgg di fa dem. Ñu ni nag su fekkee ni nag jàmm amul, jàmm dootu amati si région bi nag. Ñu daal di nag daal di def nag benn paix bu nga xam ne bi Bani Hashim ak Bani Zuhayr ñooy ñi nga xam ni ñoo daan xeex Mutilu Deynu Yamani. Loolu yëpp pour trouver une solution à la dette de ce Yéménite. Ñu daal di dajaloo. Bi ñu dajaloo nag, ñu jël benn contrat, daal di ko signé. Biñ ko signé, jàmm commencé di am. Waaye li nu war a wax, lu tax jikko yi màbboon, c'est que 6 siècles après le dernier prophète, bi yonent Yàlla Isa ñëwee ba am 6 siècle, beneen diine wàccagul woon. Waaw, diine yonent Yàlla Isa, li mu indi woon si ay teraanga, indi ko si ay valeur éthique, ay jikko yu rafet, makaarimul axlaaq, yëpp màbb. Waaw, moo tax gaa ñi dañu mel noonu ay bàyyi ma, lu leen neex la ñuy def. Yàlla nag indi yonent bi si jamono jooju. Waaye dafa nekk nag ni ko sa maam indee si Xilaasu Zahab. Bi mu waxee wax jooju ba pare, la nettali yonent bi nan la xamante Sayyidatuna Khadija. Ma bëggoon nag si transition bi ma jagleel waxtaan bi sunu jigéen yi nekk Treviso ak jigéen yi nekk dans la diaspora. Ndeysaan, Ayta Ndooy di soxna di Cheikh Tidiane Cheikh Ndione, dafa bokk si ñi nga xam ni ndeysaan feebar bi laal na leen en Espagne ba dem na Barzak. Ñu bëggoon ko yéene ale si lii nga xam ni moom la ñuy wax. Waaye nag ñu jagleel jigéen ñi nekk si Treviso, soxna Khadija Ndaw ak ñi mu nekk ak foofu di liggéey depuis 25 ans, ma leen di fréquenter, xam lu ñuy daj guddi ak lu ñuy daj bëccëg. Ma bëggoon rek jagleel leen waxtaanu Sayyidatuna Khadija radiyallahu taala anha. Su fekkee ni mën naa si jàmbaas Aïcha, ndax sama yaay Aïcha la tudd, sama soxna Aïcha la tudd, te daf koy teewaale, day teew Treviso, moo fa jiitu sax ñoom sëñ Habib. Ndax Treviso lan moo si indi ñoom sëñ Habib? Dama préparé bay dem Treviso, fekk sama bàjjen Fass ñëw na gane si ma umra, toog fa lu yàgg yàgg. Bi mu demee ba Paris nag, may préparé pour dem Treviso, fekk sëñ Habib la àndaloon ak sëñ Mansour. Bi ñuy dem, ñu yóbbaale Aïda, soxna Aïda. Aïda dafa amoon benn sëram bu hospitalisé woon, mu demoon foofu di ko dimbali. Ma dem bay dem rek, banque bi di ma: "Il faut nga dem Banque mondiale à Washington, parce que dafa am benn réunion bu nga xam ne bi yow la nu wóolu nga dem fa." Ma daal di téléphoné si saa si sam Pape Mansour, téléphoné sëñ Habib, ni que: "Papa nag ma bàlle, maa ngi tàggu sam bàjjen Fass yi parce que ñi ngi ak moom Paris. Il faut absolument que ngeen teew Treviso, parce que mobiliser nañu mobilisation boo nga xam ne su ma teewul dana am déception seen biir, te bugguma leen décevoir. Mais yéen rek mu mën wuutu, sama ay sëriñ ngeen nag." Waaw, man ni que sëñ Mansour, maa la mag, ma yaay sama sëriñ. Bien que nga ñëwee ko sëñ Mamour bi la sëñ Mamour dalalee basin bi ma la ba pare, man la jox sëñ Mansour Dabakh. Waaw, bi nga bi nu day benn bés ñu daje màkk, nga ni ma sama sëriñ. Man la: "Sëñ bi, lu tax nga naa ma sama sëriñ?" Mu ne ma: "Da nga fàtte bi ñu nemee si daara ji, bi ma sëñ Maamu dalalee ba pare, yow la ma joxoon." Waaw, man ni ko nag munuma la yónni, mais kii farata la, yonent bi lan ko jagleel ak sa baay Seydi Aboubacar radiallahu taala anhu, il faut que nga dem. Mu ni ma: "Danaa ko def si xol bi sedd sedd." Mu dajale ak sëñ Habib si lañ jokkee ñëw foofu, dajale def naa soxna Asi, dajale soxna Ayda. Soxna Ayda ànd ak ñoom, ñu daal di dem def fa gàmmu gu neex. Bi ñu demee nag, si laa laaj ñoom Jamil ak ñoom Alioune Badara ni leen: "Ndax lii neex na? Est-ce que lii mën ngeen ko continuer?" Ñu ne ma: "Neex na ba ëpp. Mën ngeen ko continuer?" Ñu ne ma: "Waaw waaw." "Mën ngeen leen dagal billet?" Ñu ne ma: "Waaw waaw." Ñu dagal ka nag. Waaw.
Turu daayira bi si boppam, lu jiitu loolu ay at, sëñ Mansour Dabakh moo ko joxe woon. Waaw, il faut ngeen xam cosaanu mbir yi fu mu jógee. Waaw, ma nekk ak ñoom nag, nekk ak jigéen ñi, nekk ak ñoom Alioune Badara Kébé, ñokk ñoom Tamsir, ñoom Pape Dieng, ñoom Badara Bey, nekk ak ñoom, ñoom ñëpp, ñu ñoom yum ñu investir ñëpp nag, ñu investir seen bopp. Gis nga lan moo neex? Su fekkee projet dafa ñëw, nga gis sa bopp si projet bi, doo xaar ku la si woo. Bi ñu gisee seen bopp si projet rek, bés bi ñëwee, du ñu tal leneen lu dul dem Treviso. Treviso di law, di law, di law, ban ni ma noon dem ñaan sam Pape Abdou, sam Pape Abdou du ñu bàyyil Dut Kend di ñëw. Te kooku lu diisoon la, sëñ Abdou, parce que Dut Kend mooy gaamu Ndar, te gaamu Ndar si weekendu Pâques bi la. Ñu dem di négocier, di négocier, di négocier ba sam Pape Abdou bañ. Bi Dut Kend ñëwee nag, mu am beneen dimension. Waaw, ku nekk di ñëw, mu yokk, di yokk, di yokk, ba léegi am na région yoo xam ni en Italie suñu dee ñëw, ay six bus la ñuy indaale. Xam nga loolu, Treviso dafa am propagande boppam. C'est même pas la peine ñu koy def si WhatsApp yeeg yooyu, naan leen Treviso benn tel bés la. Dafa mel na gàmmu Tivaouane, dafa am programme boppam, dafa mel na gàmmu Louga, c'est pas la peine nga koy publicité, dañu am seen programme bu bopp. Waaw, ñëw nag, ma ni tey dama bëgg jagleel waxtaan wi, jagleel ko ñoom Khadija Ndaw, ñaanal leen, fàttali rek li nga xam ni fii nga xam ni fa la Sayyidatuna Khadija fayte woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu il faut ñu koy wone. Waaw, ndax sa maam Seydi Hadj Malick dafa ni yonent bi: sadaqta ala ma qulta fi awdi diinina gariban kama fi bati yaa xayra rahimi. Loolu la ko wax ne.
على ما قلت في عود ديننا غريبا كما في البدء يا خير راحمين.
ألا يا رسول الله، يا أفضل الورى، فها نحن في ضيق شديد التراكم.
صدقت على ما قلت في عود ديننا غريبا كما في البدء يا خير راحم.
Ilahi.
إلهي فاجعل، إلهي فاجعل لنا آل غربتي
ولا اتباع السون.
Sama si Hadj Malick dafa wax ni yonent bi, wax nga dëgg bi nga waxee ni diine dana dellu tumuranke comme ni mu tumuranke woon si njëlbeen. Waaw, loolu la wax yonent bi sallallahu ba pare nag dellu si Yàlla ni ko: ilahi fajal ahlana ahla gurbatin wa ahla tibaa'i sunnatin fi taraxumi. Ni ko dama bëgg su fekkee ni diine dafa dellu tumuranke comme ni mu tumuranke woon si njëlbeen, dama bëgg su doon des benn jullit mu nga xam ne bi mooy wettali diine ji, na bokk si sama ay njaboot. Waaye sa maam li mu bëgg wax mooy ni Yàlla, maa ngi lay ñaan nga yëkkati sama ay ñoñ fii nga xam ni foofu la Aboubacar Sadiq toll woon, fa la Umar toll woon, fa la Ousmane toll woon, fa la Ali toll woon, fa la Zeyd ibnu Xaaris yi toll woon. Waaye soo yemee foofu rek da ngay tooñ, parce que jigéen ñi ñëwunu, te jigéen ñi kenn demul ñu des. Tey rek laa doon wax Borso Kebe ni que man danaa leen defal mention spéciale, parce que yéen tam kenn demul ngeen des, yëpp yéen la. Soo yemee foofu da ngay tooñ, ndax yonent bi bin ko yónnee, kan moo jëkk gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Kan moo ko doon defal? Bi nga xamee ni malaayika yi, Jibril ñëw na naj ko, naj ko, naj te si xaarul Xiraa ba mu jël jëllam boobu, kan moo daan ñëw? Waaw, moo tax sama maam bi muy cité ñi nekkoon nag yonent bi, ànd ak ñoom, ñi jëkk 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 tuub, ñi jëkk nekk jullit, lan la wax? Xadijatun wa aliyun.
Xadijatun wa aliyun wa ibnu xaarisatin wa man bi daawatihi Usmaan ذو سلام.
Malik ne wasalliyan.
Salliyan.
Ya ilahi.
Waaw waaw. Wajziyan. Aha.
Abadan.
Mam Maodo ko wax.
Anna
Muhammadan
al-Mukhtar.
Sëñ Mansour Jamil sama Maodo nee na Xadijatun wa Ali ibnu Harisati wa man bi daawatihi Usmaanu
Ku ci bëgg Yonent bi defal ni wasalliyan.
Waaw, yaa ilah.
Ya ilahi Wajziyan.
wajziyan. Abadan.
Mam Maodo ko wax.
Anna Muhammadan al-Mukhtar.
Sëñ Mansour Jamil sama Maodo Malick ne Xadijatun wa Ali yun wa bnu Harisati wa man bi daawatihi Usmaanu zu
Salami. Malik xam na nabi.
Wasalliyan.
Waaw, yaa ilah, yaa ilah.
Wajziyan abadan.
Mam Maodo ne
anna Muhammadan.
Loolu la Seydi Hadji Malick rétablir équilibre bi nga xam ne bii ñiy bind tiire téere siire yi yëpp daf leen di échappé. Dañuy indi rek Aboubacar, Umar, Ousmane, Alioune, bàyyi ki nga xam ne kii mooy Khadija bi nga xam ne moo jëkk gëm yonent bi. Waraq ibnu Nawfal la wala Dustuuru la bi nga xam ni daanu si ñëw léegi, bi waxoon ni kii nabiyun, yonent la, sallallahu alayhi wa sallam, dañuy indaale ay diine. Waaw, kooku moo jëkk gëm wala Khadija jëkk gëm wala Waraq ibnu Nawfal moo jëkk gëm? Waaw.
Hadis raaba ilayhi.
Maa ngi si ñëw,
raahibun huwa nastura yaqulu nabiyyun jaa.
may Maa ngi ñëw, Ndiaga, demal.
Salliyan ya ilahi wajziyan.
Nastura, waaw, Nastura, waaw.
Anna Muhammadan al-Mukhtar.
Gis nga fii nga xam ni fa la Seydi Hadji Malick toll woon. Waaw, si di wax xarbul fujaar ak fi mu wax xiflul fudul, fii mu toll foofu la Alaaji Malick introduire Khadija. Waaw, nan la ko introduire? Abu Talib mu ne Abdul Muttalib. Abu Talib dafa ñëw ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: sama morom yi si Màkka yëpp ñoo yor seen kër, mag naa mag bu nga xam ne bii mënatuma génn di def commerce, waaye am na fii si Màkka benn ndaw su jigéen bu baax a baax a baax bu Yàlla may lu bare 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 muy def commerce, bu tudd Nafisatu Ñang, danaa la booleeg moom. Waaw, mu dem négocier ak moom, mu ni ko: est-ce que mën nga ma jëlal sama doom ji? Mu ni ko: mën naa la ko jël. Mu daal di ñëw. Bi mu ñëwee di commencer si moom mi nga am 25 ans, fekk Seydi Hadji Malick waxoon na bi mu jëkkee dem Cham ñaata at la am fii bii. Voilà, 12 at la amoon, ànd ak nijaayam dem Cham. Mu ni waaye bii bi mu amee 25 ans la delluwaat Cham. Moo tax mu ni wa ama 25.
وعام 25 الرجوع إلى
Cham.
وميسرة
في خدمة الكرم.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا على محمد المختار في
تلقيتك وعام 25 الرجوع إلى لأن بلغ البسرى ذوي حسامي.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في
تطفلني وعام خمس
وعشرين الرجوع إلى
شام
شام في خدمة الكرم.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا يا ويل محمدا المختار في
لقيتك وعام 25 الرجوع إلى سم وميسرة في خدمة.
Nee na bi mu amee 25 at la delluwaat Cham. Waaw, Ànd ak naan Maysara bi nga xam ne bii mi ngi nekk si service su Xadija, Xadija affecté ka mu nekk si service yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Raa ajaiba.
رأى العجائب إلقاء الغصون له إصدال في سداد الحر بالركم.
وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار.
Sa maam ne Sayyidatuna Xadija dafa ni Maysar, bàyyi ma yónneel ma, ma boole la ak sang bi, dama bëgg lépp loo gis rek nga bind ko ci rapport. Soo dellusee li financier di wax back to office report, rapport de retour de mission, loo gis rek na nga ko noté. Moo tax sa maam ni gis na lu nga xam ni jaaxal na ko. Waaw, lan moo ko gën jaaxal? Ne soo demee ba nga xam dafa tàng-tàng, day gis caru garab yi, day mel ne dañ koy digoo, ñoom ñëpp ñu jot dajaloo fenn di keral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba nga xam ni dañ koy muur. Waaw. Mu am nag ci loolu qad shra abba demal.
قد اسرأب إليه راهب هو ترى يقول نبي جاء بالأمم.
قد اشرأب إليه راهب هو
مستورا يقول نبي Loxo ca kaw kon جاء بالأمم، جاء بالأمم.
جاء بالأمم.
Mag ñee ko daan ba njarde جاء بالأمم.
جاء بالأمم.
Loxo ca kaw.
جاء بالأمم.
Waaw, mag ñee ko
daan bay
جاء بالأمم. Loxo ca kaw kon جاء بالأمم، جاء بالأمم. Ñee ko daan ba jag saw جاء بالأمم.
Waaw, جاء بالأمم.
Loxo yee.
جاء بالأمم.
Loxo ca kaw.
Ñaa ko daan bay jag saw جاء بالأمم.
Loxo ca kaw kon جاء بالأمم، جاء بالأمم. Mag ñee ko daan baye jag saw جاء بالأمم.
جاء بالأمم، جاء بالأمم.
Waaw.
Ñaa ko daan bay jag saw جاء بالأمم.
Loxo ca kaw kon جاء بالأمم.
Waaw, جاء بالأمم.
Mag ñee ko daan baye njarnde جاء بالأمم.
جاء بالأمم.
Loxo ca kaw.
جاء بالأمم.
Loxo yi.
Ñaa ko daan bay
Bi mu ñëwee, labbe bi, raahib bi daal di sëpp si balcon bi, gis ni nga xam ni caru garab yi ñi ngi jaxasoo di ko muur, di ko keral, waaw, di ko indil ker. Mu daal di ko xool, mu ni kii de yonent la. Jaa bil umami, jaa bil umami. Fi umam mi ngi firi lan? Mi ngi firi ay diine yu baree bare. Benn diine la, waaye tey soo gisee diine yi mazahib arbaa, am na lu nga xam ne wuute nañ ko si at benn atte, waaye fatiha bi benn la, rakkaay julli juróomi benn la, xibla bi benn la. Waaye mu wax ni kii sëpp ko, gis ko ni muy defandoo rek, mu ni kii de yonent la. Xoolal rek, waaw, si xam-xamam moo ko may ni ko kii yonent la. Gis nga nag bi mu demee loolu ba Maysara ñëw def rapport de mission, jox ko Sayyidatuna Khadija radiallahu taala anha. Fekk Sayyidatuna Khadija fu mu daan joxe 1 million, nga dem def sa commerce, ñëw delloo ko 1 million, séddoo bénéfice bi. Su yonent bi ñëwee 2 millions la. Ku mu daan jox 3 millions, bi yonent bi ñëwee 6 millions lay ñëw. Su ñëwee, yonent bi delloo ko 6 millions ba pare, daal di séddoog moom bénéfice bi. Maysara di def rapport, di def rapport, di def rapport, yëngatu bu nu yëngatu rek, rapport détaillé, ce qu'on appelle back to office report, rapport de fin de mission. Ba benn bés rek Maysara, lii lu am importance la, Khadija moo gis yonent bi bëgg ko dem wuti ko. Très souvent góor gi moo gis jigéen bëgg ko dem wuti ko, waaye dans le cas de Khadija, dafa mel ne Khadija dañ ko bindoon pour yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fekk sëy na ñaari yoon. Waaw, Yàlla weddi ñaari sëy yooyu ba am si njaboot, taawam juru ko ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maysara toog ba si yàgg ni yonent bi: mais xanaa bëggoo denc? Waaw, mu ni ko denc. Mu ni luy denc? Mu ni ko denc bu ko am soxna. Mu ni ko man nan laa mën yore soxna?
Mu ni ko su fekkee ni soxna gi ngay am nag doo ko yor, moom moo lay yor, wala mën na yor boppam, est-ce que daa sëy moom? Mu ni ko kan nga bëgg wax? Mu ni ko Xadija. Mu ni ko Xadija? Mu ni ko waaw waaw waaw. Moo tax sama wax ni shahrayni baada, nu mu ko waxee, wa baada shahrayni
شهرين في
haazal aam. Waaw.
ثم 25 يوما دون متهم.
مولانا وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم.
Def leen ni وبعد شهرين في ذا العام ثم 25 يوما دون متهم.
مصطفى وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في القدم.
Def leen ni خديجة ضمها بالجزل
حائزة
حياتها غيرها المختار لم يكن.
مولانا وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في
Nee na at moomu ma nettalee li nga xam ni moom la Seydi Hadj Malick nettalee. Nee na 2 weer ci at moomu ak 26 jours si la Sayyidatuna Khadija ñu may ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na loolu amul benn werante. Bi mu koy jël mi ngi am 40 ans. Sayyidatuna Khadija làq na 40 ans, waaye li muy dund yépp amul keneen ku nga xam ne kii sëy na ak moom si dundam bi ko yonent bi te bi ko yonent bi dencee ba muy wuy ji boroomam, amul keneen ku nga xam ne kii dencaan na Sayyidatuna Khadija. Innal muzawija.
إن المزوج خال الحم قيل أخوها قيل والد
Waaw.
سكران من
سيد الحاج مالك اثنان للبيت.
والله
ثم اثنان لي ولكم اثنان أيضا.
Def leen ni naati
أكبر.
Seydi El Hadji Malick ne إن المزوج خال الحم قيل أخوها قيل والد سكران من
Waaye ñu laaj nag Khadija kan moo ko may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Khadija kan moo ko may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Neenu bàyyu taxam la moo ko ko may, ñeen ñi neenu càmminam moo ko ko may, ñeen ne bàyyu boppam moo ko ko may. Bi nga xamee ni mandina ismu fii du fi firi bàkkaar biñ la fi firi. Moo tax sëñ Mansour dafa neexoon am pédagogie, waaw, dégg arab, dégg wolof, xam yow soo toogee si kanamam di jàng, xam na lan mooy sa limite, xam na fan la lay jaarale ba li mu bugg dugal si bopp mu dugal ko si bopp, jëlee ko si Seydi Hadj Malick bi nga xam ni devant sëñ Alioune Gueye. Sëñ Alioune Gueye, sëriñ bu mu dem wuti ko amoo njariñ si moom. Bi mu ñëwee si Hadj Malick ak pédagogie am, si Hadj Malick ak dégg bi mu dégg doomu aadama. Gis nga, dafa am benn xale bu nekkoon fii ñu naan que Pape Cheikh, mooy rakku Bachir, mooy rakku Moustapha Ndiaye, Bachir Ndiaye ko jur. Waaw, dafa dem Canada. Bi ma demee Canada, ma ni ko looy def? Ma ni mu ni ma maa ngi nekk si benn école bu nga xam ne bii dañ may jàngal nan lay jàng, nan lay xamee xaleel.
Mu ni ma xaleel mën na ñëw si daara ji, am na benn blocage psychologique bu nga xam ne bii xamoo ko, mën nga jàpp dóor ba ëllëg te doo avancer. Mais dañ lay jàngal ni ngay xamee doomu aadama bi nekk sa kanam, xale bi nekk sa kanam, lan mooy limitam. Te limite yooyu soo ko xasee ba xam nag nga koy contourner ba li nga bëgg dugal si bopp bi nga dugal ko si bopp. Sëñ Mansour, ñi nga xam ne si Hadj Malick formé leneen, ñu jógee si école am, école sëñ Babacar, na nga xool sëñ Cheikh ni muy waxee, xoolal rek sëñ Mansour ni muy waxee. Waaw, lu mu pédagogie bi nu am bi mu ñëwee nag, mu ne ma kaay ma jàngal la jàngal bu neex a neex pour que bayti bi nga dégg ko. Na nga pari de inal musawija yonent bi kan moo ko may? Kan moo ko may Sayyidatuna Xadija? Bàyyil yonent bi, bàyyi Sayyidatuna Xadija, laajal soxna Faat Sy Mansour, kan moo ko may sëñ Mansour borom daara ji? Waaw, kan moo ko may sëñ Mansour borom daara ji? Min na nga wax ni bàyyi tëxam Seydi Aboubacar, ñeneen ñi wax ni càmminam Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Jamil, ñeneen ñi wax ni bàyyi boppam Mansour Balxaw mi moo ko maye. Waaw, gis nga pédagogie boobu tuuti la ñuy demee di demee di demee ba nga xam ni mën nañu wax ñan la sëyaloon, bi mu sëy ak ñooñu ñaata la si ñaata la am si doom. Waaye li nga xam ni moo am solo mooy indi rôle bi nga xam ni Sayyidatuna Xadija moom la joué. Nga xamee ni yonent bi lenn la bëggoon si àdduna mooy lan? Mooy wét. Lu mu am si àdduna wét moo ko gënaloon. Daf daan gedd société bi dem si Daarul Xira di fa toog di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla, jaamu bu nga xam ne bii moom ak Yàlla rek ñoo ko xam si ilham. Ba benn bés sek Seydina Jibril ñoo fekk fa, bett ka rek, naj ka, naj ka, naj ka, naj ka ban def ni day bëgg ñàkk bakkanam, ni ko iqra, mu ni ko ma ana bi qaari. Xool, déglu leen bu baax ni arab di waxee, wa ma ana bi qaari, mënuma jàng, mënuma liir. Mu ni mu daal demaat dellu si waat, da di ko naj, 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 naj. Mu ni ko wa ma ana bi qaari. Mu dem dellu si waat, najaat ko une troisième fois, mu ni ko wa ma ana bi qaari. Xoolal wolof ni muy tëggee. Wa ma ana bi qaari ñett yoon la ko wax. Wa ma ana bi qaari, ñaar yu jëkk yi ñoo bokk lu ñuy firi, beneen bi bokk nu lu ñuy firi. Te li leen di différencier mooy lan? Mooy intonation, c'est l'inflexion de la voix. Wallahi, ñaar yu jëkk yi mënuma liir, yaar beneen bi lan la ko wax? Mu ni ko iqra, mu ni ko ma ana bi qaari, mu ni ko iqra bismi rabbika allazi xalaq, xalaqa al insan min alaq, iqra wa rabbuka akram allazi allama bil qalam, allama al insani ma lam ya'lam. Daal di nag mu nekk si jël bi, gis na lu mu mësul gis, yëg na lu nga xam ni dugg na ko, xaraara bi dugg na ko, dugg na ko, dugg na ko. Mu daal di dellu si Sayyidatuna Xadija. Li nga xam ni moom la ñuy jàng foofu, bu muy dellu si demul si ay baay taxam de, bi muy dellu si demul si ay bàjjanam de, bi muy dellu si delluwul si kenn. Si kan la dellu si? Soxna boppam. Ma tax sëñ Cheikh day nett li bi mu commencé di dawal oto Tivaouane, gaa ñi dem seeti sëñ Babacar boole ka ni ko ah Cheikh de oto la génn la indi si dëkk bi, su jaaree fii nag kenn du déggati. Mu ni ko lu tax ngeen ma koy wax? Ñu ne ko yaay kilifaam. Mu leen déedéet, du ma kilifaam, dem leen seeti soxna Sophie de mooy kilifaam. Waaw, loolu la yonent bi def. Waaw, wa aba murtaidan.
Wa aba murtahi darmi ma yara fazi'an wa qailan zami lodi tarfahu.
Seydi El Hadji Malick nana isnaani lil bayti summa
isnaani li walakum isnaani aydan aydan fanati. Seydi El Hadji Malick ne wa aba murta'i dan mimma yara fasi'an wa qailan
Mu daal di dellu si nag si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Damay gàttal rek, xisa bu gudd la, xisa bu neex la, buy wone fan la Sayyidatuna Xadija fayte woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sayyidatuna Xadija moo doon banquière bi, mais moo yore woon tam affect. Yore banquier bi di génne xaalis di ko jox. Yàlla dafa tànn yonent bi, tànnal ka kan la ka tànnal? Sayyidatuna Xadija. Waaw, moo tax mi woy si biir ni soxna yonent bi temps lañu woon, mais ki nga xam ne moo leen féete kaw ñoom ñëpp mooy Sayyidatuna Xadija. Daf si daan jàppanteeg Sayyidatuna Aïcha. Benn bés wax na leen ni Sayyidatuna Xadija dafa ñëw. Xam nga yonent bi dafa amoon benn aada bu nga xam ne su reyee gàtt sax da suy sedd xaritu Sayyidatuna Xadija. Fu mu toll rek ni Sayyidatuna Aïcha: "Xadija, Xadija." Mu ni ko: "Xadija, Xadija, sama noppi. Ah, Yàlla jox na la ku ko gën ndaw, dàq ko gën ko." Mu ni ko: "Ah, déedéet, Sayyidatuna Xadija kenn gënu ko, ndax fi ma féete moo ma gëm bi ma kenn gëmul, moo ma féete bi ma fi ma féete bi ma kenn bi ma amul benn kàttan. Sayyidatuna Xadija moo amoon kàttan googu." Waaw, mu nekk ak moom, yonent bi sëyul ak keneen ba mu wuy ji boroomam. Yonent bi def ay reconnaissance des années, des années, des années après. Waaw, quelques jours avant bi nga xam ne Abdou Muttalib gaañu na ba am 3 fan, si la Sayyidatuna Xadija gaañu. Quelques jours avant ñu dem hijra, dem Medinatu Munawwara. Dam leen bëggoon indi Sayyidatuna Xadija, waaye am na benn fee bu sew a sew a sew doo ko faral di gis ci téere siire yi. Sayyidatuna Xadija amoon na lu Yàlla defoon si loxoom ba nga xam ne bi yonent bi su amee jël bi lu mu garaaw garaaw, su Sayyidatuna Xadija jëlee loxoom teg ko fii si kaw bopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek, mu daal di weer. Waaw, Seydina Aboubacar am benn soxna bu naan Umu Rumaan, mooy yaay Aïcha. Bi nga xamee ni ëmm na Aïcha ba Aïcha di juddu, accouchement bi difficile, accoucheuse bi daal di ñëw, ki nga xam ni kii moo daan rewli ñëpp, ñun rewli lan koy wax ndar, xaw ma nan lañ koy waxee, mooy sage-femme bi. Bi mu ñëwee mu metti, Seydina Aboubacar dafa dof si saa si. Xam nga lu tax mu dof? Aawom bi mu amee taawam, bi mu koy jur la dee si kaw lal bi. Mu yaakaaroon nag c'est la même chose qui va se répéter. Mu am lu ko naqadi ndeysaan. Mu daal di toog toog toog, ku ndaw si koy rewle, ndaw si nga xam ni mooy accoucheuse bi, génn benn paaka ni ko dem koy defal césarienne. Loolu rek laa ko mën dégg waxee pour ngeen dégg, xotti biir bi, génne xale bi. Waaw, Aboubacar ni ko, mu ni ko parce que ñaari solution laa am: ou bien ma sauver yaay ji, ou bien ma sauver doom, waaye mënuma sauver yaay ji, sauver doom ji. Mu ni ko xaw ma kan, waaye yaay ji moom nan ko sauver. Mu ni ko loolu sax bu mu la si fekk, nan ma woowal Xadija. Xadija bu nga xam ne bi loxoom barkee nga si, parce que ak lu mënti jël yonent bi su tegee si kaw bopp bi rek, yonent bi daawul, nan ma ko indi. Ñu dem seeti ko. Bu ñu ñëwee seeti ko, mu wax ko ni que sa mbokk maa ngi di dem, ngi may bëgg jaaxal. Aïcha daal, Sayyidatuna Xadija daal di ñëw, jël loxoom bu tedd boobu, raay ko si biiram, métit bi di dem, raay ko si biiram, métit bi di dem, raay ko si biiram, métit bi di dem, ba xale bi juddu rek commencé di jooy rek. Seydina Aboubacar yëkk rek daal di daw si. Mu ni ko mi ngi nii. Waaye Umu Rumaan wax ka ni ka waaye nag déglu leen li ma wax de, malheureusement jigéen la. Parce que Aboubacar li mu am bëggoon am góor, parce que loolu moo doon virilité, mooy wane sa maqaama dans la société Qurayshi d'avant l'islam. Mu ni ko waaye jigéen la, waaye quel jigéen? Sayyidatuna Aïcha.
Waaye li doy waar, xoolal rek si Hadj Malick ni muy indi li doy waar. Kooku nga xam ni tey moo Xadija moo rewle xale boobu, xale boobu moo nar nekk gu jëm. Ay point si la lu moo xam ne il faut lire beaucoup et beaucoup lire très tôt pour pouvoir génne ko di ko yàkkale. Bëggoon naa nag dem si Aïcha, ndax sama yaay Aïcha la tudd, sama soxna Aïcha la tudd. Fu ma séddee Xadija, ñoom Xadi Ndaw yooyu, war na am naa droit séddee Aïcha ka. Waaye leen rek laa bëggoon wax, li ma wone dans une totalité contradictoire, dans une unité dialectique. À la fois Khadija moo yore l'affect, waaye Sayyidatuna Aïcha moo yore l'intellect. Bi ko yonent bi jël, 6 at la am, ñu jébbal ko ko bi mu amee 9 at à Medinatu Munawwara. Mu toog am xel mu nga xam ne bii lu Yàlla wax, lu yonent bi wax, mu daal di ko capté à 15 ans. Bi yonent bi di wuy ji boromam, 18 ans la am. Waaw, mokkal lépp nag. Moo tax sama wax ni Abu Hurayra.
أبو هريرة قد صلى بها دفنت عند البقيع محل للأمن والسلام.
مولانا وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في
Gis nga, il paraît que une heure de temps moo des ci couvre-feu bi. Wallahi, ni ma dem, mën naa dem ba fajate, du ma arrêté. Waaw, kon nag pour wone intellect bi, sa maam nee na bi nga xamee ni génn àdduna Sayyidatuna Aïcha, xisa bu gudd la. Sayyidatuna Aïcha rek mën na si def gudd. Nee na Abu Hurayra moo ko jullee. Waaw, jullee ko ba pare, ñu denc ko Baqiya. Denc boobu ñu ko denc ko Baqiya te kenn denc ko fi nga xam ni fa la ñu suul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, day wone la dimension de femme d'État de Sayyidatuna Aïcha. Ndax Sayyidatuna Aïcha, Seydina Umar dafa nekk si sukuraat, ñu jam ko paaka, moo xam ni day wujji boromam, te ñoom ñëpp dañ leen rey. Aliyun dañ ko rey, waaw, Ousmane dañ ko rey, Aboubacar rek la ñu reyul. Bi mu ñëwee, mun nan ma wala Aïcha, ñu wol ko Aïcha. Mu ni ko Aïcha, mu ni ko labbayk, mu ni ko fii ma ñu denc sa baay, denc fa sa borom kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sang bu tedd bi, foofu laa bëgg ñu denc ma fa. Xool rek Sayyidatuna Aïcha, xoolal, mu daal di teg ni ko nag wax dëgg Yàlla, foofu laa yéene woon sama bopp, ndax maa si gën jëy ñëpp, ndax sama baay moo fa tëdd, sama borom kon moo fa tëdd. Noonu nag su ma waxee ni foofu laa bëgg ñu denc ma ko, ñëpp ko war nangu. Mu ni ko waaye awlawiya baak asbaq ya baak ak aqdam ya bi yëpp, yow yaa ko yoree Omar, ndax yow yaa amirul muminina, yaay chef d'État. Xoolal déjà à ce niveau li ñu si jàng, moom placé wul intérêt personnel am, mais intérêt général, l'intérêt de la umma moom la jiital. Ñu daal di ko ndeysaan, ñu daal di ko fa denc. Dama bëggoon leen ngeen may ma pour continuer sur cette lancée, la dimension de femme d'État de Sayyidatuna Aïcha. Bi mu amee yonent bi dem si benn xare du dellu si, ñu tuumaal ko. Dama bëggoon rek ñu bàyyi Jamil Thiandoum mu jàng tuuti si Alxuraan fi Yàlla taggee Aïcha, ce qui est la fierté de tous les Aïcha du monde. Fi mu ko taggee rek, après nag moo conclure, ñu dem.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم. لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء، فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون. ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم. إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم. يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين. ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم. إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم. صدق الله العظيم.
Maa ngi tëj nag, ngeen baal ma rek. Dama ni woon damay wax ci affaire corona bi, mais jotuma ci wax, waaye duma génn Alaaji Malick. Alaaji Malick indi na lépp, te su fekkee ne da nga bëgg jàng Xilaasu Zahab, jàng li nga xam ni moom la Alaaji Malick indi, da ngay jël Alquran nga dëppoo ko ci actualité bi, indi Alaaji Malick li mu bind ak li yonent bi wax, nga dëppoo, nga dëppale ko ak actualité bi. Gis nga, wolof dafa ne bala mu naan nguur nguur, xam nu koy waxee, bala mu naan nux nux ni war war. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ni dafa gàddaaye Medi Makkatul Mukarrama dem Medinatu Munawara, bi mu duggee Medina dafa fekk feebar. Waaw, dafa fekk feebar bu nga xam ne bi feebar bu graaw la. Seydina Aboubacar, al Aliyun, al Amir ibnu Suhayr, bi nga xamee ni gàttanoon nañ leen ni que sama si Hajj Malik nettalee 90 yooyu ñu tasaare leen si biir Madinatu Munawara, ñoom kër gi ñu demoon dañu dem fekk fa feebar. Seydina Aboubacar sibiru, sibiru lan ko mën tudde, Seydina Bilal sibiru, Amir ibnu Suhayr daal di sibiru. Guddi gi yëpp ñu ngi jooy, guddi gi yëpp ñu ngi yooxu, ba ñoom ñu wax ni Medinatu Munawara daf leen jigul. Waaw, ñu wax ni Medina jigu leen. Moo tax yonent bi ñaan, bi nu waxee naan ñun da Medina jegunu, bi nu ñëwee ba tey doonu feebar, yonent bi ñaan Yàlla ni kan ni ma bëggee woon Makkatal Mukarrama, defal sama xol ñun ñi ñëpp àndu ñëw ñu bëggee ko Medinatu Munawara. Waaye mu ni wa amal waba.
Amal waba midu البدر منتقل عن المدينة نحو الجوفة الآدم.
Waaw.
اثنان للبيت ثم اثنان لي ولكم
والله اثنان أيضا والله ناتي مامي سيدي جميل ne amal وباميدو.
Waaw.
البدر منتقل عن المدينة نحو الجوفة
Waaw. Jawfatul adami.
اثنان للبيت ثم اثنان لي ولكم اثنان أيضا
Waaw.
والله
ناتي أكبر سنامي.
Sama si Haaji Malick ne balaa boobu nga xam ne yonent bi mi ngi ko fekk Medinatu Munawara, ba ñi mu àndaloon ni Medina jigu leen, ba yonent bi ñaan ni Yàlla defal ni ma bëggee Makkatal Mukarrama, ma bëggee ko Medinatu Munawara. Waaye feebar boobu mu fa def ba ñëw, ñoom ñi siburu, kenn xamul ne feebar bi la ko fa génne kan la. Moo yonent bi sallallahu alayhi, ñaanu yonent bi moo ko ñaan ni ko na dem Juhfa. Waaw, kan moo ko ñaan? Al adami. Al adami mooy lan? Mooy al uswa wal qudwa, ki nga xam ne ki moom ñëpp moom la ñuy roy. Waaw, kon nag nañu sukkandikoo si yonent bi, yonent bi nga xam ni
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Moom lañ doon jagleel. Sa maam dafa ne ala azimu laylal wiladati bi ñuy célébrer.
عظموا ليل الولادة حسبة.
Waaw.
إذا لم يكن نحو الحرام.
Waaye xisbatan la wax, ala azimu laylal wiladati xisbatan. Mënoon nañu célébrer l'anniversaire de sëñ Babacar defe ko neneen, waaye yonent bi la ñu ñëw, ndax nee na moom daf doon gëstu yonent bi ba dajeeg Seydi Hadj Malick, mu teg ko si loxo yonent bi, teg ko si yot loxo Cheikh Ahmed Tijani. Kon sëñ Babacar léppam yonent bi la. Ñu dem di célébrer sa disparition, mu tombé la commémoration de la résurrection de Jésus-Christ, ñu jël yëpp delluwaat ko si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te bés boobu si bés yonent bi la bokk. Waaye dama ne xisbatan ngir yàq yiw, ngir yàq tuyaaba, ngir am kaaraange. Nan ko màggal, màggal nan ko nag pendant 25 ans. Yàlla am na lu mu wàccee si Italie. Gis nga si barke kooku, si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni mu dàqe woon feebar ba bi mu dugg see Medinatu Munawwara, dàq ka mu dem jox fa, Yàlla na dàq feebar bi mu teggeeku si àdduna bi yëpp. Yàlla dàq ka mu dem feneen. Waaye maa ngi xam nga ñun doon nekk si diine ju nga xam ni diine ñaan la. Am na ñaan yu nekk si Alquran, Yàlla wax yan circonstance lañ koy joxe ak yan circonstance lañ koy ñaane. Waaw, fala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wa juu'i wa naqsin min al amwali wa anfusi wa samarati wa bashiri sabirina allazina iza asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'una ulaika alayhim salawatu rabbihim wa ulaika humul wa rahmatun wa ulaika humul muhtaduna. Waaw, foofu laay tëjee. Yàlla nee na de temps en temps danaa leen nottu, fexe ba ngeen ragal seen noon yi, yaakaar ni bés bu nekk dañ leen di attaqué. Nattu leen si xiif, ngeen xam ni mun leen di lekk, di mar, di naan tous les jours. Waaw, fekkee lu nga xam ne lii wàññeent manquement dana am, wa naqsu minal wa anfusi wa samaraati, jël seen alal ma wàññi ko, jël ay nit ñu nga xam ne di dunde may gàdd rek, di dindi, di dindi, di dindi, di rey, di rey, di rey. Wa samaraati, ngeen bay def ni da ngeen am meññeent, joxuma leen meññeent. Wa bashiril, na nga wax bashir asabirina allazina iza asabatuhum musiba. Na nga dig àjjana ñi nga xam ne su fekkee musiba wàcc na si ñoom, lan la ñuy wax? Inna lillahi wa inna ilayhi.
الصابرين الذين إذا
Asabatuhum musiba
قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة
wa ulaika humul
المهتدون.
Yàlla ne digalal àjjana, na nga dig àjjana ñi nga xam ni bu musiba bi ma wàccee si àdduna bi yépp, su wàccee ñu muñ ko. Waaw, ni Yàlla moo nu moom, lu ko neex la ñuy def. Waaw, mu ni ma ñooñu, Yàlla nee na nang leen digal àjjana. Waaw, wa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ummu Salama, waaw, ummul muminin Ummu Salama, jëkkër ji dafa gaañu. Waaw, Abdallah ibnu Asad moo gaañu ndeysaan. Bi mu gaañoo mu naqadi ko, yonent bi ñëw ak yooyu, mu daal di ñaan.
Mu daal di ñaan ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Daawoon na dégg ndax yonent bi, jëkkëram jooju, borom këram googu dafa jege woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekkoon axuhu fii radaa, ñoo nampandoo benn wen. Donc mu jege ko lool. Mu daan dégg nag yonent bi naan su fekkee musiba ñëw, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Bi ka loolu wàccee si moom, jëkkëram dem, mu ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, daal di wax nag: allahumma ajirni fi musibati wa axlif ni afdal wa xayrun minhu. Ni ma Yàlla, ni Yàlla, na nga ma, nan la ko waxee? Allahumma ajirni, na nga ma jox yool si musiba bii nga wàcce si moom. Soo ma joxee yool ba pare, na nga ma ko wuutal ku ko gën. Gis nga, bi mu ñaanee lool, dafa ni man Abdallah sax, kan moo ko gën? Maa ngi naan nag ma ko wuute si ku ko gën, kan moo gën a Abdallah? Waaw, loolu la wax de. Si saa si wóoluwul rek lu dul Yàlla, jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wuute ko si Abdullah. Moo tax mu ni lu la mënti dal si àdduna, na nga wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yonent bi dafa toogal sayyidatuna Aïcha. Sayyidatuna Aïcha, yonent bi lampe bi fay rek, mu ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Aïcha ni ko lampe bu fay ngay wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun? Mu ni ko sayyidatuna Aïcha, lépp lu la dal si àdduna, na nga wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Allahumma ajirni fi musibati wa axlif li xayran minhu aw xayran minha. Kon nag tey ñun ñëpp, àdduna bi yëpp, ñu nekk diaspora, ñu nekk Treviso, ñu nekk fi Sénégal di ñu déglu, ñu nekk Washington, ñu nekk États-Unis, ñu nekk fépp si àdduna, nañu wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Suñu jógee, nañuy def astaghfirullah, di génne sarax, di jéggalu Yàlla. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin. Ngeen jàng li ma joxe woon, nan laa ko joxeeti woon? Yaa qaadiru yaa muridu yaa qaimu bi nafsihi haza maradun jadidu wakfina min ba'sihi. Na ngeen ko jàng 19 fois, mooy limu bismillahi rahmani rahim. Yaa qaadiru la, yaa muridu, yaa qaimu bi nafsihi haza maradun jadidun wakfina min ba'sihi. 19 toppanteg 19 toppanteg 19. Seydi Hadj Malick mi ngi def lettre am boobu en 1919. Waaw, corona 19, Covid 19, nga jël ñaan jooju def ko 19 19, wuy ji 19, wuy ji waat beneen 19, yëpp di limu bismillah rahman rahim. Si barke loolu, yal na Yàlla dàqal nu musiba bi mun wàcce. Mën na ko, am na ko, sañ na ko, yal na ko def. Bare la nag itam, yal na ko def. Maa ngi ñuy ñëpp di ñaanal ñëpp, di ñaan ñëpp ñu ñaanal ma. Na ku nekk xool lan la def Yàlla ba Yàlla wàcce lii. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Mbokk yi, kon fa tabarakallahu, loolu moo nekkoon waxtaan wi leen Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour Sy Djamil doon defal fii ci Fass, ci kër baayam, muy xalifa baayam Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy radiyallahu taala anhu. Fa tabarakallahu, ñi ngi gërëm di sant téléspectateur Asfiya yëpp. Fa tabarakallahu, di leen wax à bientôt, incha Allah.
Jërëjëf. Maa ngi nuyu woykat yëpp, ñoom Njaga, seen déplacement, organisation interne bi nga xam ne bi Nafi Niang moo ko assuré. Di nuyu waa Asfiya yi, di leen gërëm bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla, yal na ko fi Yàlla saxal Asfiya yi, Yàlla di ko gën barkeel, di ko jox ay moyens yu nga xam ni dana taxawu diine ji, dana taxawu tariqa bi. Yàlla mën na ko, yàlla na ko def.
Apprendre l'islam et s'imprégner de la spiritualité tijane. Suivez Asfiyahi TV, leeru Tivaouane, sur www.asfiyahi.org. Application mobile et tablette disponible sur Play Store et Apple Store.